وسيت مع المختار بالله وادو.
Barkeb Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou, jëmmi Serigne Béthio, taalibeem bi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi, waa àddina, su ngeen gisee jëf ju taaru jooji yi, xam ni jëfi cofeel lay màndargaal. Jëwriñ universel Idrissa Samb ak waa cofeel noo àndandoo ñëw siyaare si Soxna Aida Saliou ci korite gi ngir màndargaal seen jëfi cofeel jëme ko ci korite gi. Gis ngeen géttu xar goog yi ngeen di gis, nga xam ne xeetu xar mu ne moo ngi ci, waaye rafetaay bi ak taar bi foo ko takk mu weesu ko. Ñoom ñoo ko jëf, màndargaale ko seenu cofeel jëme ko ci bisub korite gi. Ku ne xam na ni korite day feetu lislaam, waaye day bisub sunna, di bis boo xam ne it bisub bernde la. Fu ñu waxee bernde nag, xel yëpp dem ci cant gi. Kon xam nga ni bu ñu waxee cant gi, xel yëpp dana dem ci lu mel nii. Du bisum ndigal, waaye ab taalibe daa bokk ci liy dëggal ak taalibeem, muy jëf ay jëf yooyu da ciy màndargaal ak cofeelam, donte digaleesu ko ko. Na Sëriñ Tuubaa moo ni: wa in saaxadal maqduuru aw saaxakal xadaa ilaa cheikhi xaqin fil xaqiiqati baarihu, fa qum fi hawaahu wattabih li muraadihi wa dax kullama min xablu kunta tusaanihu. Ab taalibe day sax ci jëfe ndigalul ab sëriñam ndem mat na ab sëriñ, waaye day sax nag ci jéem a dab bànneexub sëriñam ak cofeelam. Waaye loolu ñu doon jéem a dab nag, daje nañ ci tawféex, ndax Soxna Aida Saliou moo ngi seereel cantaakoon yépp, di seereel taalibe yi boppam yi ak waa àddina ni xolam sedd na guy ci jëwriñ universel Idrissa Samb ak waa cofeel. Waaye gërëm na leen lool ci seen jëf ji itam, waaye daje nañ ci lool ak mbégam, te mbég moom yi seereelu ko ku dul jëmmi Sëriñ Béthio. Ndax saa su ne subaa ngoon, guddeeg bëccëg, nii leen dëkke ak moom. Waxtu wu ne ñoo ngi jéem a dab lu sedd xolam, waaye waxtu wu ne ñoo ngi jéem a dab mbégam, waaye waxtu wu ne ñoo ngi xool lu koy may ndam ak sakk ba nu def ko. Loolu yi nag moo ngi koy seereel àddina ci ne xolam sedd na ci ñoom. Te it lépp lu Sëriñ Tuubaa dige nag ci jëf joo jëf ngir màndargaale ko sa cofeel ki sab sëriñ, nee na moo ngi ñaan Sëriñ Béthio dajale leen ci ak moom. Ñaan daa mënta ñàkk, waaye wóor na ko ni ki tax ne du ko def mu jëmmi Sëriñ Béthio, loolu yi ku ko def ku ne daje ci ak moom. Waaye daal xolam sedd na te bég na, te moo ngi leen di ñaanal. Nun taalibe yëpp it ñoo ngi ànd di leen ñaanal ñu gën koo man, di leen ñaanal ñu gën a sax ci mbégam, gën a sax ci dajak bànneexam, ndax jëf jii kat nun ñëpp lañu ànd defalandoonu ko. Kon noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Béthio, Soxna Aida Saliou yàgg fi te wér, te nu yàgg ko ko defal ak mboolem taalibe yi. Soxna Aida Saliou nee na mboolem taalibe yi li nu yéene lépp ci jëf ji, yàlla nañ ko man ci barkeb Sëriñ Béthio.